Fekkee mooy magistrat bu jub bi ñuy wax, dina jàpp ñi song, ñi taal siège su Khalifa Sall bi, dana jàpp ki ko digal. Bu ko deful nag, damay jàpp ne moom ci magistrat du projet yi la bokk. Xëy na loolu ko naqari, mais man ma wax ko lu ko naqari moom warul tax mu jël pouvoir bi mu yor ci justice pour di ci fayu, parce que boobaa day fayul boppam. Et ça, c'est la loi du talion. War na ku ne ba mu def am magistrat. En gros, la ma fa yóbbu mooy nguur goo xam ne dañoo xajoowut ku d'accord ak ñoom, parce que nag jëkkuma faa dem ci ñu depuis élection yi jàlle bi ñu gañee ak léegi, ak magistrat ak policier yu leen nangoo jëfal. Loolu nag du sama benn problème, parce que man loolu bettuma te xamoon naan lu mën a am la.
Da nga jàpp ne jaay doole, loolu métti la, moo tax bi nga génnee nga wane ni tey nga gën a mën a wéyal sa
Non, du loolu, du loolu. Xam nga man li may yëngal moo tax ay yu mel noonu mënuma.
Mais gars yi neen bi nga génnee léegi attaqué dafa teel, mënoon nga.
Non, attaqué wu ma kenn, xam nga nekkuma ci Notion yooyu jubut, parce que ay attaque am fii, je n'attaque personne.
tuuti.
C'est-à-dire damay analyser la situation du pays, di ca wax samay xalaat. Xam nga li président Abdou Diouf doon naan.
Léegi sa xalaat
Xam nga li président Abdou Diouf doon naan: jàkka jaa ngi, ku neex baat, ku mën a nodd na nga nodd. Gis nga, démocratie mooy loolu, maanaam nañu bàyyi nit ñi, kenn ku ne di wax la mu xalaat. Maintenant nag, bu Sénégalais yi tànn, ñoom ñooy tànn ñoo ñu bëgg. Waaye wax bàyyi, maanaam nit ki du wax xalaat moom mënta nekk. En tout cas man de pësuma ko yéen. Damay wax toujours, Sénégalais yëpp bu leen neexoon ñu doon mbaa moom Ousmane Sonko mu doon seenu lawbe, waaye man du ma ca bokk.
Mais père.
Kon encore une fois, pour man attaqué wu ma kenn. Maanaam nag su fekkoon ne dañ maa jàpp, ma dugg génn di waaf, kon nag su boobaa ma xam ne li ma doon wax gëw ma ko. Or man li may wax, xam nga fan laa ko tër, Penda? Damaa gëm ni képp koo xam ne yaa ngi gis lu bon nga nopp ci, seytaane su muuma.
Mais jàpp ni sa wax ji, d'accord, am loolu.
Xaaral maa bi des deuxième élément bi, xaaral, deuxième élément bi, dama bëgg nga comprendre li may wax rek. Deuxième élément bi, li tax may yëngatu mooy Cheikh Anta Diop bi ma yar ci politique, nga xam ne mooy sama sëriñ ci politique, daa wax ne ku gis saw askan ñu jaarale ko ci yoonu koy sànq, soo ca sañatoo caa noppi, waroo caa maandu. Te nag man xam naa ne Pastef lu bon la, Pastef ñu bon la, Pastef luy sànq Sénégal la. Moo tax seeni jëf ak seeni wax ma di ko ñaawul. Loolu nag amul benn magistrat wala policier wala gendarme bu ci mën a fanq, bu ci wàññi, mën a wàññi dara. Lu
D'accord. Waa léegi père, yow jàppoo ni naam sa gis-gis sa liberté la, dañ la koy nangul, citoyen nga ci réew mi, am nga droit gis loo war a wax nga wax ko. Loolu moo waral d'abord d'ailleurs ñu lay invité ci plateau yi ngay joxe sa xalaat. Mais ndax jàppoon ni maanaam na nga koy joxee moo doy waar? Ndax jàppoon ni tey jii sa na nga koy waxee dafa metti daal, maanaam ci tënk?
Léegi je te repose la même question.
Waaw, ci kilifa bi nga doon, parce que ñëpp nee nañ kilifa nga, donc dafa am noo xamante ni yow noonu nga war a waxee.
Ñaata yoon nga ma invité yow? Ndax dama mas a wax loo xam ne da ngaa jàpp ni lii wut waxu wut, maanaam daa day wekki yoon, day maanaam daa safaanoo code de la presse kii, pardon, daa safaane code pénal wala safaanoo, mosoo ko dégg. C'est-à-dire c'est la première fois problème boobu ma am, te nag depuis plus de 20 ans maa ngi ci médias yi quand même di ci wax. C'est-à-dire problème li bees mooy nguur gu xajoowul ku ko contre rek laa dajel, parce que nag Macky Sall wax na rek bëgg dem benn, waaye mu ne li ma ko yàq moom yëkku mus yëkku, maanaam asakaam yëkkuma ko ñii. Pourtant musuma jéem a jàpp, mooma jéemoon a jàppit du nekk problème. Idriss Seck yor na fi nekk deuxième numéro un du PDS, mais teewul dama daan dal ci kawam. Karim Wade la même chose, Abdoulaye Wade la même chose, Abdou Diouf nekk na fi ma contre ko, Senghor la même chose, di ko gu ndaw. Kon encore une fois dañoo am nguur goo xam ne dañoo xajoowul ku leen contre. Ñàkk a xajoo gu leen contre nag moo tax soit boo leen contre dañ lay saaga, parce que man li ma Pastef saaga moom, bu ma ko doon defal ci livre dana ëpp 1000 pages. Li ma Pastef saaga, bu ma ko defoon ci ay cassette, kenn du xam nu mu toll. Bi ci des mooy man de juin 2024 23 bi jàll. Mais ñoom man sama kër ci kër yi ñu waroon a lakk la bopp. Kon ma jàpp ne bu dee wax lu bon ak jëf ju bon, kooku ki war a dëggu ci kaso bi te du ca génn mukk mooy ku bokk Pastef, rawatina ci Ousmane Sonko. Parce que nag li mu fi wax ci lu bon nit, sosal ko fi nit, yàq ko fi deru nit, loolu nit dootu ko def ci Sénégal ba nuy tukki.
D'accord.
Kon ko encore une fois, man personnellement la ma waxoon tey jii laa ko ma mën a gën a wax, danaa ko waxaat beneen yoon. Bu leen loolu naqare nag, gis nga li ma wax waa Pastef, nañ nangu dogalub Yàlla bi. Dogalub Yàlla bi ñu nangu mooy Moustapha Diakhaté am na da leen a contre te dana leen xeex, mu neex leen mu naqari leen.
D'accord. Léegi père, ci événement yooyu nga rappelé laa bëgg ñu dugg ci wax, am sa gis-gis ci li nga xamante ni moom moo di indemnisation bi nga xamante ni jur na coow ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ñi loru ci manifestation yu amoon mars jàpp li nga xamante ni moom moo di février 2024.
Waaw, man de dégg naa ko, am na ci lu ma faroon nag avant may dem kaso. Li ma jàpp mooy nguuru Pastef, maanaam Diomaye Faye, comment il s'appelle, Ousmane Sonko, Cheikh Diba, ministre des finances et du budget, Ak Maïmouna Dièye dañoo sàcc alalu Sénégal, neexale ko saay-saay yi doon taal réew mi.
Ah.
Je m'explique. Gis nga, le 24 avril 2024, ci conseil des ministres, bokk na ci conseil des ministres yu jëkk yu Bassirou Diomaye Faye, foofa la annoncé woon ne daañu indemniser les victimes des violences. Ku ko dégg ku ne li nga doon jàpp mooy Auchan mi ñu yàqal 15 milliards dañ ko indemniser, Total mi ñu yàqal ay milliards dañ ko indemniser, Shell ak Auchan bu Sénégal yi ñu lakk seen i boutique, dajji seen i boutique, jël seen marchandise, que ñi ñu lakk seen oto, CESTI gi ñu lakk, kuddu gi ñu lakk, fac de droit gi ñu lakk, TER bi ñu yàq, BRT bi ñu yàq, 80 nit yi faatu te caay-caay Pastef tax ñu faatu. Man ku dégg indemnisation, ñooña nga defe ne ñoom la ñu war a indemniser. Mais même bu loolu amoon, indemniser ci Sénégal, bu dee état moo tooñ, kenn rek moo ko sañ a wax, muy la justice. Justice moo mën a wax ne dañ ko diw dañ koo tooñ, dañ koy indemniser, nangam lañ koy indemniser. Bu ko justice waxee ba noppi, kiy joxe, kiy fay indemnisation bi, xam nga kan la? L'agence judiciaire de l'État, du ministère de la Famille. Kon encore une fois, lii ñu def ñoom, ay nguur gu njublang moo sàcc alalu réew mi, neexale ko saay-saay yi ñu doon taal, yi leen doon taalal réew mi. Leneen lu la waay wax, day wax lu ko neex. Maa ngi dégg nag ay ñoom Seydi Gassama ñu naan Macky Sall def na fi lu mel ne waxuma Abdoulaye Wade. Loolu mooy ñàkk jom. Ñoom ku ne war naa doon seen royukaay ba mu des Macky Sall. Parce que dañoo wax ne Sénégal yi, Macky Sall li mu daan def dara baaxu ci. Sénégalais yi seppi Macky Sall ñi mu àndaloon yëpp teg fële, dénk leen réew mi. Kon war nañoo jomb di def lu bon di ko laye ne Macky Sall doon na ko def.
Seydi Gassama moomee tamit, bi Ousmane Sonko recevoir barke dem ki nga xamante ni moo di Babacar Ngom bu Sedima, nee na tant que tey ji waa Ndingler ñoom ñi ngi wëy ci boobule coow, moom dina nekk ci ginnaaw Ndingler.
Non, li jiit avant Ndingler bi, Seydi Gassama ñi ñu war a bu fekkee ci pôle judiciaire financier lii seen yitte mooy sakkanal xaalisu réew mi, Seydi Gassama dañ ko war a jàpp ak waa AJS, mooy Association des juristes sénégalaises, parce que ñoom ils sont complices d'un détournement de deniers publics, parce que commission boobu nguur gi créé ca lañ bokk. Or commission boobu la mu def, c'est un détournement de deniers publics. Jël nañ alalu réew mi ci loo xam ne pour indemniser nit. Or indemniser du président de la République moo koy décider, du premier ministre moo koy décider. Justice kat moo mën a wax dañuy indemniser diw, état bee ko tooñ, état bi da koy indemniser, nangam la koy fay. Bu ko waxee ba noppi nag, agence judiciaire de l'état moom moo koy fay et non le ministère de la Femme. Kon Seydi Gassama, il a été complice, moom ak waa AJS, de détournement de deniers publics. Mais li ma ci gën a métti mooy waa AJS bi mu fi porté plainte Ousmane Sonko ne dafa ko doon njaaloo ci lu ko neexut, mais ñoom jàppale wuñu Adji Sarr, dañoo waaf. Naka la jigéen mën a nangoo saay-saay yi nga xam dañ doon taal réew mi ngir bañ Ousmane Sonko dem kaso, nga jóg di leen jàppale? Ça, c'est inacceptable. C'est pourquoi moi je lance un appel aux membres de AJS. Gor ya fa nekk nañu débarquer l'actuelle direction, parce que li ñu def lu ñaaw la, parce que waruñoo dem di ànd ak ñoo xam dañuy sàcc alal réew mi di ko neexal ay saay-saay yoo xam ne ñoo taal Auchan, ñoo taal TER kii, pardon, ñoo taal Total, ñoo taal boutique yi, ñoo taal watay jàmbur yi, ñoo taal CESTI, ñoo taal COUD, ñoo taal fac de droit, ñoo yàq TER, ñoo yàq benn ñu mel noonu. Nit ku baax wërta fekke foo xam ne dañuy wutub xaalis pour di leen ko neexal. Mais nag gis nga affaire boobu aji kii Penda. Leçon bi ci mën a jàngale mooy en réalité.
Léegi man
Xaaral, xaaral, booy yi ñu jox xaalis bi.
Non mais xaaral, man père damaa réer nag.
Waaw, non, xaaral, booy yi
émission fu mu ne nii man yow yaa koy diriger.
Non, booy yi ñu jox xaalis bi, xam nga lu tax?
Non mais
Booy yi, xam nga booy yi ñoom ñoo taal réew mi.
Ñëwal ci samay laaj.
Ah, dana
Non, dama lay laaj nga xam nga li ma may boole ak yow, namoon naa la nag, waaye nam gi day jeex.
Xam nga booy yi taal réew mi, ñoom dañoo taal réew mi, jàpp nañ ne ñoom ñoo tax Ousmane Sonko falu wa ak Bassirou Diomaye Faye. Waaye gis nañ ñoom seen biir di soppiku, woto yu rëy la ñuy dugg, di soppi seen i yére, di soppi seen i lunette, te ñoom ñi defoon loolu amuñu dara. Pour ñu noppi loo leen moo tax ñu jox leen xaalis bi. Te nag gis nga loolu, at mu jot bu ñu defu ndànk daañu génne xaalis bu toll noonu jox leen ko. Sinon danañ wax lañ ña leen doon tàlloo ak lañ leen doon jox mu taal, te boobaa dana métti trop ci ñi ci yor réew. Autrement dit, ñoom dañoo jël alalu réew mi ci lu dul dëgg du yoon, neexale ko saay-saay yi nga xam ne ñoom lañ doon tàlloo.
Ñoo leen da nga jàpp ni ñi ñu fal tey ji waruñu sol mbubb bu rafet, waruñu daw oto yi rafet?
Non, waxuma loolu de. Loolu waa Pastef koy wax. Non, waa Pastef koy wax. Ñoom xale yi nga xam ne yoruñu dara, ñoom ñoo naan yëf yi ñoo ko liggéey, waaye gisaguñ seen bopp. Man waxuma ko de, man moom soxla suma dara, man seen dara du ma ko am. Waaye nag ñi àndoon ak ñoom di def caay-caay gi, di leen lakkal dëkk bi, di leen tëru, di leen attaqué loo gendarme yi, di leen rayal ay police, di yàq alalu réew mi, ñooñu lañ doon neexal pour ñu bañ a fippu. Gis nga nag, xëy na at mu jot mën nañ leen a jox xaalis, bu ñu noppee jox xaalis boobaa fippu dana am seen biir. Waaye loolu nag seen problème la moom.
Gisee ak Babacar Ngom ak Ousmane Sonko dafa bokk ci actualité bi, yow ban gis nga ci am?
Waaw, xam nga man loolu du ma ci mën a sori parce que Babacar dama xam. Lu dul benn du ñaar yóbbu ànd na yóbbu dem na ci Macky Sall, mosee su koo gis ci photo.
Loolu moo tax du ma ci sori. Bi des nag mooy problème mu Ndingler moom, suuf soosee Babacar Ngom def toolam, moo ko moom, kenn mënu koo nangu ci moom lu dul nga exproprier ko, fay ko lam ca def, parce que noonu la réew mi taxaw. Titre foncier la yor boo xam ne état du Sénégal moo ko jox. Benn man de dem naa ci toolam, waaye xam naa ne lam fa def waa Ndingler mënuñu ko faa def. Maintenant nag dama jàpp ne bu fekkee Babacar Ngom mën nañ ko, maanaam mën naa am suuf soos ay quelque loo xam ne bëriwul noonu, waa Pastef jox benn italien loo war a mat 10 000 mètres carrés, xaw ma 10 000 hectares fële ca Sédhiou, xaw ma Bignona. Jàpp naa ne Babacar Ngom moom dañ ko war a féliciter, parce que waruñu ko jéem a naan dañ koy xeex.
Mais à rappeler que ni boobu la coowal Ndingler, son excellence le président Bassirou Diomaye Faye ci jamono bi muy nekk
Moo ko jiite woon, moo ko jiite woon. Waaye nag Bassirou Diomaye Faye ma jiite woon coow loolee de da doonatul Bassirou Diomaye Faye léegi, c'est le président du Sénégal. Président du Sénégal nag daa yor lu ñëpp bokk. Lu ñëpp bokk nag doo ko utiliser pour di règle def ay règlement de compte waa Ndingler ak waa Ndiaganiao.
D'accord.
Moo tax Babacar Ngom moom suuf sa moo ko moom et ma ngi fay def investissement boo xam ne jàpp naa ne bu ñu amoon 100 000 Babacar Ngom ci réew mi, Sénégal léegi tey bunt yu bari dina sakk.
D'accord.
Dañ ko war a encourager te bañ koo jéem a fa danqal.
Alors sànq yaa ngi koy junj ci sa biir wax ci lu ñeel li nga xamante ni moom moo di reddition des comptes. Ndax da nga jàpp d'abord, avant ñu ñëw ci dans le fond ba tudd ñenn ñi nga xamante ni ñi ngi ruumalaat seen yëkkatib malaanu kiiraay, ndax da nga jàpp ni d'une manière générale dafa am volonté politique ci yenn dossiers yi?
Non, du ma ko, dama ko foog jàpp amu ci, parce que jàpp mooy loo xam. Waaye ginnaaw Ousmane Sonko daf ne képp ku mu jàpp lu dañ ko war a jàpp, et que moom du nangu ay fonctionnaire di yàq, ay bureaucrate di yàq seenub liggéey, seenub xeex. Moo tax ma jàpp ne képp koo xam ne police judiciaire financière da laa woo, képp koo xam ne procureur da laa woo, képp koo xam dañ ne da ngay dem haute cour de justice, man li ma jàpp mooy Ousmane Sonko moo la bëgg a sànq. Parce que lu tax mooy am na ñeneen ñun bokk ci ñoom ñoo xam ne dañ leen a taqal bañ taq rip, woowaguñ leen. Ñu bokk ci ñoom ñoo xam ne ca nguuru Macky Sall gi lañ àndoon, ñëw fekk si leen, fekk fa rapport yoo xam ne IGE moo ko def, ma nga président de la République. Ñooñu ba léegi kenn woowu leen.
Comme kan ak kan?
De du ma demal def sa gëstu bopp, du demal gëstu yi, man du ma la ko wax.
Mame Boye Diao ci la bokk.
Ah, xaw ma, non, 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 demal nga gëstu yi, du ma la wax kenn. Donc kon ginnaaw ñi am ñu àndoon ak Macky Sall ba tax rip, def ay rapport tudd leen, kenn woowu leen. Ñoo xam ne nag rapport tudd leen, ñooñu la ñuy woo. Kon li ñu mën a jàpp mooy na mu tuddati, police judiciaire financier, haute cour de justice bi nga xam ne moom la ñuy sos ak yeneen yi, ay jumtukaay la yoo xam ne Ousmane Sonko da koo bëgg a utiliser, non pas pour reddition des comptes, mais pour des règlements de comptes politiques. Loolu nag citoyen démocrate ñoo ko war a nangu.
Lu ni mel la ki nga xamante ni moom moo di Oumar Youm, bokk ci avocat wu Amadou Ba wax ak avocat wu Farba Ngom également. Farba Ngom, gis nga ni yëkkati nañ malaanub kiiraayam ngir mun a gën a mun a leeral en tout cas ci coowal 125 milliards yi ñu ko ci tudd. Amadou Ba tamit moom ak Birima Mangara ñu ngi leen tudd ci affaire 94 milliards yu Mamour Diallo yi.
Waaw, Amadou Ba ak Birima moom dégg naa ñu ne juge d'instruction bi dafa rejeter demande procureur. Loolu dégg naa ko.
Sànq de laaj naa ko sama juriste bi, nee na juge d'instruction loolu yoonam nekku ci.
Am bon, en principe.